Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, amma baad. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ndokkeel leen ci nga xam ne xéewal la bu jógee ci Yàlla ñëw ci jaam yi. Yàlla dimbale ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla dimbale ñu mën ko mottali ci alhamdulillahi rabbil alamin. Tey dërs bu tuuti la ñuy jàngale rek, lu aju ci weeru koor bi. Yàlla moo wax ne nañ oor. Bi mu waxee nañ oor, mu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jotalal nit ñi, leeralal leen jaamu Yàlla yi mu leen wax, naka lañ koy defee, naka la ñuy wooree, naka la ñuy jullee, naka la ñuy ajee, naka la ñuy jàppoo, naka la ñuy takkee jabar. Mu ne ko leeralal nit ñi. Wa anzalnaa ilayka zikra li tubayyina, wàcce naa ci yow Alquran li tubayyina, ngir nga leeral, nga faram-fàcce, nga leeralal nit ñi pour ñu xam. Li gën a am solo ci weer wi mooy Yàlla ne defal nga def, parce que ñu bëri dañoo bañ. Am na ñoo xam Yàlla def leen def leen, ñu ne deful. Kon nga war a sant Yàlla ci lan? Sant Yàlla ci tawfiq bu la may ba nga mën a def yow, parce que ñu bëri Yàlla moo leen may tawfiq. Xam nga jàng nañ ci dërs bi passé ne am na koo xam ne Jibril moo ko yar mu ne xéeféer, kii Firawna yar ko mu nekk jullit, mooy Moussa Samiru ak Moussa Ali Imran. Ku Jibril yar, mais Yàlla moo ko dimbalewu. Moo tax ñu ne la dërs bi ñu leen jàngal tey mooy del or, del or, mais del ñaan. Bul fàtte ñaan de, parce que ñàkk ñaan bi mi ngi mel ni nga dugg ci barab boo xam ne léppam fa, nit ñi di jël, yow jëloo, mais dugg nga mais jëloo. Moo tax Yàlla mu ne ud'uuni astajib lakum, damaa bëgg ngeen di bind ay demande di ma koy indil. Ñàkk ñaan mi ngi mel ni nga dugg ci benn barab, ñëpp di jël, yow jëloo. Mango baa ngi nii, am na mango, ñëw nga ci tool yi mango bi, mais xëccoo sàkko. Est-ce que booy génn da nga yóbbaale dara? Moo tax ñu ne dërs bi ñu jàngale tey mooy dërsu ñaan, del woor mais del ñaan. Léegi nag Yàlla ci biir Alquran am ñu amoon benn heure ñëw seen papa ne ko ñaanalu Yàlla, mooy leen sawfa sawfa astaghfiru. Bàyyil grammaire arabe bi, sawfa mooy lan? Mooy danaa ko def mais maa ngi xaar benn heure. Ñaanal Yàlla mu baaju, seen papa ne leen danaa ko def après. Lu tax mu leen sawfa? Parce que am na heure bu muy xaar. Sawfa rendez-vous la, sawfa astaghfiru lakum. Looy jàngee ci aaya bi mooy ne heure yi dañoo gën a baaxante. Moo tax ñu ne am na heure boo xam ne bu ko sàggane mukk. Timis bu desee 5 minutes yaa ngi waaj a dog, ñu ne loo ci ñaan Yàlla, Yàlla na ko. Booy dog ñaanal, booy dog loo yàkkamti yàkkamti, loo tim tàndarma yi, loo tim ndox mi, loo tim affaire yi, waaye ñaanal, parce que Yunus salaam moo lay orienté, moo lay ne heure yi nangu ñaan ak ban heure. Mu ne la waxtu saxar, boo xaajee guddi gi ñetti yoon, bi ci mujj, mu ne waxtu saxar boobu heure yi nangu ñaan la. Am na yenn borom xam-xam ñu ne bu minuit passé rek dugg nga ci saxar. C'est très important, heure yi nangu ñaan, loo fa ñaan Yàlla may la ko, parce que heure boobu noonu Yàlla dafay ebal malaaka mu naan laajal est-ce que am na kuy ñaan ma may ko li muy ñaan, est-ce que am na kuy ñaan ma may ko li muy ñaan. Ak ban heure? Ñu ne boo julee fajar ba pare, boo julee fajar ba pare ba jant bi di génn, heure yi nangu ñaan. Moo tax Yàlla mu ne ud'uuni astajib lakum. Yàlla mu ne damaa bëgg ngeen may tooñ di ma baalu. Mu ne su ngeen ko deful ma jëlee leen fii ni ñeneen ñi may tooñ di ma baalu. Moo tax turi Yàlla yi ni nga ko gisee nii, 99 yi mi ngi mel nga dugg ci pharmacie, benn bu ne am lu muy faj. Bii bopp lay faj, bii tànk lay faj, bii biir lay faj, bii nangam. Moo tax heure yi dañoo bëri, bu nekk rek am na loo ko jëw. Soo bëggee Yàlla baal la, astaghfirullah. Soo bëggee wërsëg, yaa razaaxu yaa fattaaxu. Soo bëggee mucc, yaa salaamu. Waaye nag jàngoo nañ ñi fii turi Yàlla yi boo koy liggéey il faut nga jikkoo jikko boobu. Booy liggéey yaa salaamu yaa salaamu, Yàlla muccal la, mais da ngay jëm muccal kenn. Sooy liggéey yaa razaaxu yaa razaaxu, bëgg Yàlla wërsëgal la, da ngay làmb poos bi, li nga am nga wërsëgal Yàlla wërsëgal. Booy ñaan, li ngay ñaan da nga war a jikkoo ñaan boobu. Li nga bëgg da nga war a jikkoo ñaan boobu. Moo tax.
Yu bëri bind nañ ne boo seetloo doomu aadama, lu mu saraxee def, lu muy saraxee daf ko yomb. Est-ce que li ma la wax, lu muy saraxee daf ko yomb. Benn waaye dafa dégg ne saraxe saraxe, mu dem ci arwaalam bi, génne yéreem joxe ko, mu toog ñu koy ñëwal ay yére yu bees rek. Lii loo bëgg mu yomb la rek da koy génne. Kon yaa Allah yaa Rabbi, ñu bañ a guddal, ñu ngi ci 10 fan yi nga xam ne mooy awaluhu rahma, yërmaane Yàlla moo yëpp, yërmaane Yàlla ci lépp xaj. Yàlla mu ne seen jëf yi ak seen wax yi mënu ci yéen dara, waaye lan moo mën ci yéen dara mooy ma dugal sama yërmaane. Yàlla mu ne su ma dugal sama yërmaane rek problème am. Nee na bu ma dugal sama yërmaane ci mbir mi rek problème am. Kon nañuy yërmande suñu biir ndax Yàlla yërëm ñu. Yaa Allah yaa Rabbi, ñu ngi lay ñaan, say jaam a ngi nii ci sa néeg bi. Lu tax ñu ñëw mooy yaakaar la rek. Lu tax ñu ñëw sa yërmaane rek. Lu tax ñu ñëw bëgg rek nga may leen jàmm. Lu tax ñu ñëw parce que amul feneen foo xam ne am nañ fa yaakaar, foo xam ne mën nañoo régler seen problème bi ku dul yow. Yàlla moo ne amman yujibul mudtarra iza daa wa yakshifu suu. Kan ngeen yaakaar ne mën naa am solution ku mu ëpp man? Ñun ñu ngi wax ne amuñ kenn koo xam ne mën nañ koo yaakaar wala am na solution ku dul yow Yàlla. Ñun wax boobu la ñuy wax ñun. Yàlla ya Rabbi, feebar yi yow yaa ko xam, Yàlla nga ko saafara. Yàlla ya Rabbi, ñàkk bi bëri na, Yàlla ñu riche. Yàlla ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu may xam-xam, xam-xam buy jëriñ. Yàlla nga yar suñu njaboot, éduquer leen, parce que yow yaa wax ne yaay éduquer, yaay orienté. Yàlla ñu orienté ci yoon wi nga xam ne sabila rushd, yaa rashid, Yàlla ñu Yàlla jubal. Yàlla ya Rabbi, Yàlla buñ tiit. Yàlla ya Rabbi, lépp lu ñu ragal Yàlla buñ ko gis. Yàlla ya Rabbi, ñu ngi ñaanal Sénégal, Yàlla fi Yàlla def jàmm. Yàlla ya Rabbi, Yàlla ñu def ñu bëggante, ixwaanan ala sururin mutaqabilin. Yàlla ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale ba dañoo sonn. Yàlla ya Rabbi, képp ku fi ñëw am soxla, soxla bi lu mu rëy rëy, Yàlla ya Rabbi, yow attan nga ko, mën nga ko, Yàlla nga ko def. Yàlla ya Rabbi, tooñ yi lu mu bëri bëri, lu mu màgg màgg, sa njégal moo ko gën a màgg. Yow ëpp nga loolu, su la neexee nga effacé lépp, Yàlla nga ko effacé. Yàlla ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan Yàlla ñu barkeel. Ne nañ barke du jëm, waaye lu nekk ñu xam ko. Yàlla nga barkeel suñuy làmmiñ, Yàlla nga barkeel suñuy tànk, Yàlla nga barkeel suñuy alal, Yàlla nga barkeel suñuy doom, Yàlla nga barkeel suñuy jabar, Yàlla nga barkeel suñu réew, Yàlla nga barkeel Afrique, Yàlla nga barkeel lépp luñ dugg. Yàlla ya Rabbi, Yàlla nga dimbale Afrique, Yàlla nga dimbale àdduna bi yëpp. Yàlla ñu may ñu commencé oor gi nii ci bismillah Rahmaan, ñu mën ko mottali ci alhamdulilah rabbil alamin, du ci am benn ngant, ci sa kàttan, ci sa doole. Yàlla nga xool ba ci yërmande jëmale ko ci mbooloo mi. Kon ñu julli farata salaat al isha, taxawal naafila bi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.